Allo, asalaamaaleykum. Ku ñëw na tàppate séddoo ñu jaay yére ambiance. Tey exercise ma àjjuma la moo tax. Àjjuma ji bëgguma nekk ci biti di tëb ka defe yëf, you know. Jéema respect àjjuma ji. Ba defu leen dara. Suba jàmm inshallah ma ñëwaat ci exercise yi. Man de suma wiisab jaaro bi xawma anam. Xanaa ma sol beneen jaaro. Wiis ba fa réer. Far beneen wiis ba réer. Woy mu nga tag sa suma mees ba. Mbaa defu leen dara. Mbaa jàmm ngeen fanaan. Ku ñëw na tàppote te bës. Bu jëndutit na tàppote te bës rek. Keneen dana jënd. Xama tàppote te bës xam. Na tàppote. Ku jëndutit na borom ta bu borom jëndutit na tàppote rek. Waaw, loolu laa bëgg a wax. Ku jëndutit na tàppote rek. Keneen dana jënd. Mbooleem koo xam ne na du jënd te du tàppote. Ndig fa soxot te bon. Suma xàq fay dal borom rek. Ndax man may jaay te borom topp ma di defanteeg man ci ngelaw ngir liggéey bi may def ci askan te borom naa féq topp ma. Suma xàq fay dal borom mu am problème. Balaa caag na borom génn te ba ma xuti beneen vidéo. Waaw, moom laa gisee borom fi mu ne nii. Man de suma wiis bi la nga xam ne fa réer jaaxal na ma te naqadi ma. Allo, bës leen rek man may jaay fi ne nii suma wiis bi moom laa gisul. Ah, waaye du sum li la waay. Ah, tama bëgg a sol jaaro yi la jaay ko. Xam na beneen mbuus gu ma dugal yeneen jaaro yi rek xaw ma anam. Tàppote leen rek maa ngi ñëw. Góor ñi it nañ tàppote bu leen fi ne di ñàkk njëriñ. Gannaaw du ngeen ma may xaalis, du ngeen donate vidéo bi kay. Ngeen tàppote waaye du ngeen jënd, du ngeen donate, du ngeen tàppote. Di làcc làcc ci vidéo bi rek. Di làcc làcc rek. Waaye doo sum góor gu ñàkk njëriñ a bon. Góor goo xam ne du jëriñ jigéen dara. Ah, góor goog dundam dee sax ko gën. Du la may dara, du la jëriñ dara. Di la xas rek aka di la defanteeg yow rek. Xaw façon yi góor yooyu lañ suuli wala. Man de suma jaaro bi la xaw ma ana wiisam bi la. Ak beneen jaaro bu may wut xaw ma ana. Mu ngo xanaa ma wucci ko noonu xaw ma nu may def. Lii beneen jaaro ba de foog naa mu ngi sa néeg ba. Xanaa ma sol jaaro bi la rek. Biir suma jaaro la. Bës leen te tàppote rek. Koo xam ne jënduti na tàppote, surtout góor. Waaye góor gu ñàkk njëriñ bu ñëwee ci vidéo bi du may vidéo bi xaalis, du bës vidéo bi, du séddoo vidéo bi, di seetaan rek di jëriñu ci vidéo bi di ko dégg. Lu ko lu tax mu di ko seetaan xaw ma lan la, waaye di seetaan yi no góor googa fa wetut te suma xàq dana ko dal. Ndég li may wax góor ñi ci askan wi pour dimbale leen a tax pour ñu def seen bopp nit ñun ñëpp ñu am jàmm, sëy yi neex, àdduna si neex. Aha leen seti or bi 25 pound, booy jënd ñaar ma defal la 20 pound ci set bu baax bu rafet bi. Dégg ngeen ko fi mu ne nii. Tàppote leen te séddoo rek. Man su ngeen tàppote te séddoo rek man danaa jaay. Boo jënduti nga tàppote séddoo, keneen dana ko gis jënd. Keneen ku dul yow mooy gis bagage yi jënd. Waaye bu fekkee jëndoo te bësoo ko séddoo ko ndig ngaa soxot. Loolu mooy problème bi, waaye ñàkk a jënd mi du problème bi de. Price in English. Okay, this one £25 for the set with the earrings and the necklace. Beautiful gold set. Yes, and I also have the long necklaces.
This one for 20 pound. If you're buying two of this, I give you 20 pound. This one too, 20 pound only. Look at this. For this, for only this live, 20 pound. It's normally 25. I have another set that is like this as well. This is mine, but I have them for sale as well. I think it's one or two left for this one. And the earrings are exactly like this. And I have this one I'm wearing. And the earrings are like this. Tapote leen te séddoo rek. Ku jëndut na tapote. Ku tapote te jëndut, man danaa jaay ba tey, waaye ku soxota tapote, suma xàq fay dal borom mu gis ko, ndax mu ngi jëriñoo suma wax ji, di jëriñoo suma vidéo yi, di wéttale boppam. Bu dee fa ma bañit, xam nga li ma lay wax nii. Ba pare fi ne du bës du séddoo, di defante ka soxot. Moo tax suma xàq di dal borom, na borom génn kon. Ak jaaro yi 15 pound. Di nga ko këpp yi xam naa ko, ak yére yi ma sol nii xam naa ci ay façon yi façon. Bës leen rek te séddoo. Fi mu ne nii man face mask ma koy jaay ak body scrub. Dégg ngeen, man moom laa use nii tey. Pot yi laay xaar, dana xag si tey wala suba, xam naa. Fi mu ne nii tey ma sangoo, ma scrub suma yaram wi yëpp, gi nga ko ni muy melaxee. Body scrub bi maa koy jaay, ay façon yi façon la. Body scrub bi fuddan, body scrub bi laalo, sungu fi laalo guy nga koy def body scrub, body scrub bi turmeric, body scrub bi café Touba. Façon yi body scrub boo bugg budul bu jinne, surtout boo xeesalul ba sa couleur bi nga xamee ko sa couleur ab bopp bi, nga diwoo yi booy sangu, raxasee ko sa yaram wi njëkk ba pare soog a njàmpewu sangu, ngay rafet bay nes nesi te duwul chemical yu lay feebar. Góor ak jigéen mën na ko sango, waaye góor faalewul loolu, you know. Góor ñi rafet rafet lu oytu leen de, ngeen di do góor jigéen de. Góor jigéen ñi buñ la gisee nga rafet fañ lay topp, boo rafetul sax. Te gi nga góor jigéen dëgg, góor gu am góor yaa gu rëy lay wut nag, moo raw Ami Jóob. Góor jigéen aal ko fa ñuy wut góor africain, góor yi nit ku ñuul, ñu góor yaa rëyee ñu xeeb. Oytu leen góor jigéen de, baax na, bu leen ci dugg. Àdduna ngay xam xemukaay ne nangam duma ci dugg may deexit, nangam duma ci dugg may deexit, nangam duma ci dugg may deexit. Bu la seytaane manee ba fekk dugg nga ci ba pare, wala nga tàmbali woon ko, nga génn ci ne nangam danaa ci génn bu may deexit, nangam danaa ci génn bu may deexit, te dal di ciy génn. Waaye loo dugg lu bon rek ferenku laay toog, loo gis lu bon rek sóobu, xalak sa bopp, toskare sa bopp rek, réccoog naqat ak réccoog xal ko rek. Baax na. Fi ne bës leen te séddoo rek, ñuy jaay ci jàmm ya. Ma ñëw wut lu ma pilee sax tuuti bala maa neexaat ci askan wi wax seen problème yeeg yooyu. Ma ne mbaa jàmm ngeen fanaan? Ndax Sénégal xam ngeen ndax jàmm nga fa am déet? Yal na fa jàmm ne. Mbaa xayu yëpp dakk na? Siyaar naa la. Mbaa Sénégal xaywa yëpp dakk na? Ku ci xam lu ko leer na ma waxal. Fi mu ne këpp yi it maa leen di jaay, bës leen te séddoo rek. Allo Mati, allo, mbaa defoo dara? Tàppate leen te séddoo rek. Gi ngeen jaaro bii, ceen bii, caq bii fa ànd ak loxo bii, te loxo bi aka rafet, te benn bii rek laa si am. Xaw laa illa loxo bi de man sax bugguma koo jaay, fa ma neex ba. Loxo bi tàllal ñaari baaraam yi nii, seen nga ko. Xaw aka rafet, te benn bi rek laa si am nag ci bu loxo bii. Yi ci des ay xombalaak ak ay caabeeg yooyu yeneen façon. Loxo bi foog naa benn la, danaa ko seet, waaye foog naa benn la de. Loxo bi fa jafee xam, ñu bari fañ koy bugg, fa rafet. Bës leen te séddoo rek. Ku jënduti na tàppati te séddoo. Koo xam ne jëndut te dimbalewut suma njaay mi nag, buy def lu baax Yàlla di ko seetaan, buy liggéey wala muy def dara lu baax Yàlla di ko seetaan, ni may seetaanee di ma ñaaw. Ndax mu ngi use suma vidéo bi di ci bëggal boppam, di ma seetaan di soxot ak a defante. Surtout bu dee li may wax ci askan wi pour dimbale ko moom la ma mere. Tam leer ko ne loolu moo baax ci askan wi. Buy def lu baax ëllëg Yàlla di ko seetaan, bu amee business am ëllëg Yàlla di ko seetaan. Dana xam Yàlla laay baxee borom di seetaan suma vidéo bi di ci bëggee ba pare de ne doo ma dimbale. Ah, loolu jarul mer, sa bisa ngi ñëw. Gi nga bii fa ànd ak jaaroom, Bii moom boo ko jëndee, boo xamul jaaro yi sax, ndax moom ci boppam fa ànd ak jaaro yi boppam. Ni ma toogee la de, def suma kanam gi nii ci caméra ak suma lexi olita yi le. Taxaw leen ma weexal suma bëñ yi sax far laay lele la, fàtte naa ko. Weexal bëñi TikTok yi nit ñi def. Feeg ba may xamee xaalis dem ñu defaral ma ko, ma mel ni Viviane, mel ni màggatam tubaab. Ñu weexalal ma ko, xonqalal ma ko. Mu ngi noonu, gis nga ko. Fa ànd ak jaaro woy. Bii fa am jaaro, jaaro bu mel nii bu ànd ak bii soo buggee. Fi ne bës leen de, how much? What, this one? Which one? This one? This one with the earrings, I can give you for 25 pounds, even though it's 30. See? Just 25 pounds right now. One pair. See? See? And this one. So I have those and I have this one. Tapote leen rek. This is the red gold one. Like this one, the red gold. This gold is different. Let me show you. Gold bi nii, or bi fa xuute. Or bi, couleur bi fa xaw a xuute ak or bi tuuti. Or bi moo gën a xonq bi. Waaye xam naa téléphone bi moo tax doo ko mën a gis. Waaye lu mu ko gën a xonqee bariwul. Man de maa war na warga tey, waaye suukar xamul, suma suukar safa jeex. Shopping balaay xaar mu ñëw. Ma ne, ndax xam ngeen ndax Sénégal a ngi si jàmm? Loolu suma farata laay laajte de. Jërëjëf, fa rafet kay. Gis ngeen ko. Jërë ngeen jëf, tapote leen rek. Su ngeen tapote yéen, bu ngeen jëndutee danaa jaay. Ngeen di tapote. Allo, surtout yéen góor ñi may seetaan ngir suma xolof yi wala di ma seetaan rek. Te su ngeen ñëwee du ngeen ma may xaalis ci vidéo bi. Te leer na ne war ngeen maa mën a may xaalis de. Du ngeen bës vidéo bi, du ngeen séddoo vidéo bi, wala su ngeen koy séddoo sax tayal ngeen coot coot séddoo ko benn nit rek. Te mën nga koo séddoo 15 nit fii ci TikTok bi ci benn bés bi. TikTok fay nag nga séddoo ko 15 nit. Ndax xam na ne séddoo bi fa xam njëriñ. Waaye góori askan wi ñoom ñu bari fañ miin ñàkk njëriñ, surtout ci jigéen. Miinu leen jëriñ jigéen, moo tax sëy bu ngeen xam du dox. Ngeen a miin defanteeg jigéen ak soxote jigéen ak seetaan jigéen mu dee. Yéen baax na. Su ma leen di wax seen bopp pour ngeen def seen bopp nit, ngeen di ma mere. Suma xéengi de mu ngi mel ni fa réer fi mu ne. Xaaral ma ñëw tusngal ko. Xam nga xaw ma xéeng. Kawar ma koy dégg, kawari xef ak xéeng ak kawari kawar ak yëpp xaw ma ko. Waaye xam naa yeneen jigéen ñi xamul kawar yi xam. Nit ku ne ak lam xam la. Toogi leen te def seen bopp nit. Waaw. Faale huma kawar, xam naa leneen lu borom kawar xamul. Waa, jërë ngeen jëf. Tapote leen rek. You want the nice outfit for men? Ok. Ban façon nga bugg? Ma ñëw won la ko. Yu weex yi mu ngi xam ba tey ak yeneen couleur yi. Dégg nga ko? Waaye bu xonq ba fa jar ak bu nete ba. Bu nete ba ak bu xonq ba ma doon wane fii démb fa jar. Waaye am na yeneen couleur. Ay couleur yi couleur laa ci xam si yére góor yi le. Waaye góor yi askan wi yéen nay tas soxot. Te boo waxee ñu naan jigéen ñi duñ liggéey. Jigéen ñi suñuy liggéey ngeen di jënd. Kon jigéen ñu bari ñoo xam ne fa ñuy ne di xam ay faraka defi yëf duñ ko def. Fa ñuy liggéey, surtout internet bi ñuy jëndi jaay. Waaye soo gisee jigéen ñu bari di am ay far, du ñuy nangoo jàpp seen bopp gore. Jàpp sa bopp gore neexut de, surtout booy jaay ci internet bi. Duñ ci jënd, surtout góor ñi, fa ñuy nayta soxot. Soo leen waxee ne lii 70 pound mbeseñ, beneen piisi góor bi 60 pound, ñu naan, "Hë, loolu ñaata la? Balaa caag ma yónnee ko Afrique te toog." Afrique ba ngay yónnee guddee bëccëg ba doo lekk doo naan. Te Afrique faale wuñ loolu, du tax ñu tekki, ndax bëgguñoo tekki. Benn, ñaar, yow booy liggéey te doo mas a jënd dara sol ko, bu dul man sax doo jënd dara use ko lu baax ci yow.
Maanaam jënd sa mbiri culture, jënd sa mbiri aada, sa yërey cosaan bu rafet nga sol ko su bési julli. Loolu fay tax nga kontaan, yëg sa bopp, mel ni yaa nga Afrique. Waaye déedéet, bési julli nga sol ay jiin ni tubaab bu sibbutu di ñànkal ñànkali, mel ni muus mu feebar rek. Aka liggéeyi bési jullee ka def yëf. Du ngeen def seen bopp nitam, moo tax ngeen di stress, du ngeen di enjoy dara. Baax na, yéen a koy yëg. Kuy jënd jënd. Këpp baa ngi nii, gis ngeen ko. Këpp yi nag bu leen rawee fi ne nii da ngeen ko réccu de, ngeen di ma ko laaj fekk jeex na. Baax na, ne leen foofu di nayaka defante rek ba këpp yi raw leen. Gis nga ko, këpp baa ngi nii, bii bu gudd bi la. Gis nga ko, boo ko solee fii lay ñëw. Bu 20 inch ak 6 bi la. Bu 20 inch ak 6 bii mën naa la ko jaayee 180 right now, just si live video, waaye 190 la. Suma hair yi real hair la, gis nga ko. Lii mooy hair bu ma dee sol ci vidéo, ngeen di ko gis saa yu ne. Su woowee nii lay mel, fay gën a fees te bëri. Léegi soo buggee mu lifin nga tooyal ko. Fa sexy ba bi ma lay won nii, 180 la. Ye bii ndax moom fii la xem mbaal gi. Xam na beneen boo xam ne mbaal gi fa ñëw ba fii, boobu mooy 190. 90 bi de wàññi ko sax a tax ma di ko jaayee loolu, ndax kawar yi ma lay jaay nii nga koy sol ba abada. Seen nga ko, dafa xam baby hair am yu rafet, seen nga ko. Baby hair yaa ngi nii, mooy këpp bu ma sol nii rek. Baby hair yi boo ko mënee génnee nga génne ko, man maa ko mënta génne rek, mooy yii. Dégg nga ko, maa koy jaxase rek, style yi gune jigéen ñi def noonu yëpp mënuma ko. Mooy ñaar yooyu mooy yu gudd yi, bii benn ci bu gàtt yi, ci yu gàtt yi la, comme bi ma sol moo ne nii. Waaye bii maa dagg mbaal gi yëpp, ndax ñu bari buñ jëndee fa ñu wax ne ma daggal leen ko. Moo tax léeg-léeg ma di ko dagg rek benn yoon taaj. Seen nga ko, baby hair yaa ngi noonu, ñu ngi nii, seen nga leen, ñu ngi ni leen. Gis nga baby hair yii, lu ne nga ciy def. Man maa an xamu ana kumba taxawal ma wut lu ma pilee tuuti, lu ma dimbale si waaje. Tàppote leen rek. Seen nga ko, man bii koluma ko sax, seen nga ko. Waaye baby hair yi lay dimbale. Seenoo ko, fay mel ni nga ko kol, nga këppoo ko booy génn, boo ñëwee dindi, booy julli doo sonn, këppoo rek dem, boo paree dindi. Bii 120 pound la, waaye moo gën a gudd sax bii. Bii ma ko dog moo tax mu yem nii. Yeah. Noo bëgg mu mel rek nga tooyal ko. Boo ko tooyalee, noo bëgg mu mel fa koy mel. Góor ñu xal ko ñu ne ci internet bi di xas jigéen ñi ak di leen lonk. Fii góor guñ jaale ba ngay lonk jigéen di ko xas, benn jigéen du la séer boo xamul jabar. Te boo xamee jabar, sa jabar xam na lay. Mën naa wax àddina si yëpp ne suma jëkkër baaxul, ñu ne ah, ñu ne ah, leen ni muy def jigéen ñi si internet bi sax. Loolu rek moo lay wan ne baaxul, ñu ne wax nga dëgg kay. Loolu rek bu ko sa jabar wonee, boo saa woo jotee ak moom, bu wonee nit ñi vidéo yi ngay defal nit ñi rek, ñu xam ne baaxul, waxuma la ak moom la nga ko def nag. Man Ami Jóob mi nga xam ne bu dara xewee sax may lonk di wax suma xalaat. Man Ami Jóob, góor guy lonk nit duma nangu mu takk ma man. Man Ami Jóob, góor ñi fiy lonk nit, ku wax ak man duma lay xëyu, duma lay ñeme. Mais xam ne góor war a toppatoo jigéen, war a yërëm jigéen moos. Góor di lonk jigéen di ko xas si TikTok bii, di ko saaga ndey ka di ko xas ci lu ñàkk fayda, naan jigéen ja lu tax mu wax nangam ak nangam. Borom bu la takkee nga dee wala. Waaw, ndax fii góor ñi fi respect jigéen, bu ñuy lonk jigéen ñi duñ wax yenn wax yëpp yi. Su dara xewee lu rëy ba jar lonk sax boobu, lu xam fayda dëgg, duñu wax yenn yëpp yi. Waaye góor goo xam ne fay lonk jigéen di ko xas ci lu ñàkk fayda, di saaga ak xas ak a mer. Yow nangam ak nangam, yow nga bon nangam ak nangam ak nangam, demal sëyi. Te yéen ñi wax nit ñi naan demal sëyi kat, ku ngeen takk mu dee. Yéen ñi koy wax yëpp ñu soxot ngeen te mën a fen te mën a njaaloo te bugg jigéen te caga te bon.
Ku ngeen takk ñu jaale ko ngeen naan demal sëy. Ku borom di sëyali kum do këpp bee ne nii gi ngeen ko. Nooy ta neex ta rafet. Yépp ngay tooyal rek mu ne noññi. Ngay noññi noññi. Di waxee loxo. Hi, hello, how you doing? Jànxa doo ñëw ñu dem, naaj bi dafa tànga. Doo ñëw ñu dem tooga ebe. Hello, fa rafet ba bugga dee. So bii si digg bi la xaaj bi ne, waaye maa ko xaajee si côté bi nii. Bu la neexee nga gën koo wengalee nii, you know. Mu gën a wengalu. Nga def nii. Ori gaay di fël fëlaale. Loxo rek laa ko dee koome nii. Hello, jàmm ngeenam. You like it? It's so nice here. Yow dof dëgg nga. No problem. Yow mi doon nit dëgg jëla. Nit ak xaj nga kon. Ah, wallaay wallaay. Ah, noo du dof nga doon nit ak xaj bu inchas again. Du li lay wax jigéen ñi xas góor ñi ci internet, I mean góor ñi xas jigéen. Jigéen bu nee di xas góor yi ci internet bi, for example, like Mass Ami Jobe yi di wax góor yi seen bopp, it's because dañ gis góor yi dañu toroxal, ñu gis góor yi lu ñu def, you know, and stuff, and just góor yi war ñoo protect. Moo tax ñu mer, for example, wala just bëgg góor ñi change. Waaye góor ñi nga xam ne ñoo ñu war a protect, ñoom buñ summee koo wagasu def jal-jali di xas jigéen ñi unnecessary ak just going crazy. Góor ñu wéru ñuy def loolu, xamuñ ne seen bopp lañ koy def. Suñ xamul jabar duñ xam jabar, jabar ju baax duñ ko xam. Jigéen ju gis vidéo ba du nangu nga takk ko. Seen moromi góor yi buñ ko gisee ba ñu wax ne xanaa ñii duñ góor booy, xanaa ñii duñ góor booy, nekk si internet yi booy di saaga i jigéen booy, ñi yeen façon góor lañ. I want to respect you. Thank you, that's good. So just sa moromi góor ñi di la ree wéeroo waaye yaa ko yëg, jigéen ñi duñ la faale, you know. Tapote leen te séddoo, guys. Jongama, thank you. Defuma sax benn makeup te lu ma sangoo laa diw rek ñëw. Ma bakkan baa ngay ñaqate nu mënee ma sangu suba teel ba diw ba pare nag su may def dara ni di yëngatu rek fay ñaq. Ma ñëw won leen yére góor yi. Tapote leen rek naa leen woon. Jërëjëf, mu ne Ami rafet nga. Absolutely stunning. Thank you. I like it. Thank you. Da ngeen wax ne Ami Jobe ñu ko defal negative comment rek lay xëyu. Soo defee comment bu baax du la xëyu. Du loolu de, guys. Jéggal leen ma. Oh my God. Do you have another color? Of what? The dresses? Yeah, I have other colors. You mean the male one or female one? Thank you. Tapote leen te séddoo rek. Bu xawma lan. Leef bu tiib kooli xawma lan. Lees bu lum bind lees bu tiib kooli mu foogoon ne saaga la sax. Oh my God. Lees foog naa leesi këpp la wax de. Lii lu kook wax, dimbale leen ma ngir Yàlla. Du may xam nit ñi lu ñuy wax te loolu fay yàq suma njaay ma. Du may xam ni ñuy bind français yeeg yooyu. Loolu de mooy suma cat. Suma followers bu dégg français du may dimbaleem du nag may dimbale ku bugg dugg ci vidéo bi su nit ñi bindee dara français nga waxal ma ko. Am nga jëkkër soxna si? Waaw waaw, ndax am na ku ma bugg a takk ba pare te kooku ma ko noba noba su ma koolut ma di ko yuuxu naan ko may xaru ji. Moo tax may la am naa jëkkër waaye takkagut ma de, ñaanal ma mu takk ma. Jàpp leen Yàlla te wuti keneen, nit ñi bari nañ si àddina si. Man fa xam ak góor ak soose Gambien gu ma nopp ba pare te góor googu rek laa bugg. Su ma takkut kenn dootuma takkat, te bu ma takkut ma rey ko, te bu ma takkee te defut boppam nit it ma koy rey ba tey. Bàyyil loolu. Oh, loolu lan?
Ma ne man de maa bëgg warga wala café, waaye suukar xamul si néeg bi. Xanaa poto suukar ba de, suukar su tuuteen sa taq. Xanaa ma de sotti si café gi, yëngat ko sa poto suukar ba, ndax man café gu amul suukar bëgguma ko. Te maa gëj a naan café. Démb naanuma ko, barki démb laa ko gëj a naan, ndax xama barkaati démb, barki démb la bi ma doon naan ci suba fii te jeexut. Ma dem town naanaat café. Démb naanuma ko. Café Touba gi maa koy jaayit, bu leen ko fàtte. Fuddan si maa koy jaay, lu ngeen bugg rek. Bu la neexee nga jënd 10 dërëm café Touba, 10 dërëm fuddan, 10 dërëm yaa nga tee laa de. Jënd mbuumi nebe daay, sunguf si 10 dërëm. Jënd basaab, waaye basaab bi li si des bëriwul, bëgguma koo jaay de, waaye mën naa laa jaay 10 dërëm. Mbor mbor ak tenkili baa nga jënd yooyu ak a baax si yaram, nga di ko baxal di ko naan, surtout boo ci defee naanaa ci mbor mbor bi. Ami, I love you so much. Jërë ngeen jëf. Waaye léegi tàppate leen rek. Xawma lu koy bind sénégalais, xawma lan. You want a Senegalese husband? It's too late. Xam naa góor gu ma bëgg ba pare. Man faale ma góor gu ma takk Gambian la wala sénégalais, déedéet. Na do ku baax koo xam ne wóolu naa ko te bugg ko. Waaye sénégalais ma leen xas ba raw fa am góor a Gambian gu ma bugg ba pare. Moo tax fi ne nii góor yi ñëpp fañ may xaraamal te jàpp si Yàlla te ba ma wuti keneen. Nit ñi bari nañ. Xool leen ma ni seen jigéen rek te jàpp si Yàlla. Ku ngeen gis naa ne ngeen koy takk, ku ngeen gis rek di xemem boog ngeen ko tëddalee nu ngeen koy war a def. Ku ngeen gis rek futti ngeen ko ba sëpp di xalaat nu ngeen koy war a def, bugg koo takk. Lii lum da mënu leen a takk àddina si yëpp ak a xéeg àddina si yëpp. Ku leen wax ne du góor is just lekk ak tëddal nit futti ko, ki leen ko wax lor na leen. Gisoo moo tax Macky Sall mi ko mënta def muy fetel nit ñi, mënta xéeg nit ñi, góor yaa am gi biit bee ko xiig. Du góor du just tëddal jigéen futti ko ak lekk. Non, du góor. Number one, wax dëgg. Two, protect. Protect njëkkee ko sa bopp, oytu yu bon yu baaxul si yow, buy cigarette la sa nga xam ne baaxul si man. Protect ñi la wër, surtout sa njaboot, sa yaay, sa jabar, sa jigéen yi, you know, sa famille. Di wax dëgg, di leen protect tam. Loo xam ne baaxul si ñoom bu ko def. Waaye góor goo xam ne njaaloo di toroxal famille ba, lu mu xam jox yeneen jigéen ya, sànni famille ba, di fen aka naqadi deret aka soxot aka dóoree ka xaste, ba pare di lekk nag, ba pare di la pampame ci kaw lal nag. Baña ku leen wax ne loolu mooy góor. Yéen ñi mel nii yëpp, waxuma ne yéen ñi wax nii noonu ngeen mel woon, you know, askan wi góor ñi mel noonu te bëri. Loolu tax jigéen ñi ne bitim réew ñu bari ñemewu ñoo sëy, surtout ñu am kayit jeeg yem ni man. Ñu bari ñemewu ñoo sëy, ñu bari laa ci xam. May wax ak ñoom yenn yi ba bëgg a jooy, yërëm leen, fàtte sama bopp sax. Ñu di la wax ne amee xam naa kayit xam yëpp, ñemewuma. Maa ngi xamee suma doom yi toog xam suma jàmm. Su ma jëlee nit jox ko suma xol ba pare, mu ñëw di ma def nii nii. Ay yéen, lii ñaaw na. Góori askan bi war ngeen a xaru de, toroxal ngeen jigéen ñi ba jigéen ñi di leen daw. Ibrahima, jëluma la. Ah, wax naa la fa xam ko ma bëgg ba pare. Te kooku tam Ibrahima la tudd nag. Sa tooma, sa tooma soldaar la, fa lay rey de. Baax na ngaa reeb. Ah, te kooku du jël noonu seen soldaar la. Baña la toogi rek. Duy nangu ma dugal ay góor fii ñuy waxi calaa calaa naa ma laa nopp, loolu rek lay bañ. Fa may seetaan nag buy liggéey sax, su may dugg mu seen ma dugg. Su may dugg rek téléphone am bi ne ko amee nga live rek mu ñëw. Suy liggéey sax fa may yundu. Su ma waxee dara wala góor dugg anything, fa ma koy wax ne ma ah dégg naa la nga wax nangam, wala nit dugg na ne nangam. Tey rek lay dee. Waaw, te kooku ma ko nopp, bu leen ma yàqal kii, bu leen ma indil problème. Génn leen ci man ba set wecc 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 ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullah. Baax na. Bës leen te seddoo te tàppate ma jaay rek si jàmm, ñu waxtaan si jàmm. Allo, boss lady, naka?
Maa defoo dara. Jëluma la. Keroog waxoon naa la maa tax nga dugg sa live ba looy wut fi mu ne nii. Génnal bu ma indil problème. Baax na. Su ma nijaay fa may yundu. Baax na. Bul tax suma nijaay fi mu ne nii su nekkee break benn waxtu lay nekk break sax ma dagg vidéo bi dem waxtaan ak moom. Bul tax fi mu ne nii mu indil ma problème. Waaw, su nekkee break benn waxtu ma dagg vidéo bi dem waxtaan ak moom, dem poosi xaale fa xam bagage yi may poos yu ay nit jënd. Dégg nga ko? Waaw, fii ba mu delluwaat liggéey ma soog a ñëwaat def vidéo jaay. Bu leen ma indil problème. Góor gi ma ko nopp ba mu xëpp, toogi leen te génn ci ngir Yàlla. Mboolem ku ma ko yàqal wala ku ma ko bugg a yàqal, mboolem loo dugg lu baax yal na ko Yàlla yàq. Wax naa leen ko nag. Ni ngeen di soxot te mën a yàq lii lum do. Ah ah, suma nijaay may naa la way woo sax. Béyo béyo. Bu leen fàtte caq yi. Xomb gi laa jënd sax, xomb ci suma nijaay. Suma nijaay xomb naa la ci biir xomb gi le. Ku la laal dee. Boo ko laalee. Bës leen te séddoo. Xamuloo ne. Kontaan. Suma nijaay kay su ma tëddee moom du ma nelaw. Moom sax du nelaw nag. Du ma nangu mu nelaw mooy problème. Boo déggee xandoor nga nelaw. Fa jéggi dayo. Baby. Mosuma ko pii de, fàtte naa ko wone sax jaay ndax ma ne di fecc naan mbir. Ma kontaan. Nee rob yi ngeen koy bañ waaye ak a rafet. Te rob yi maa leen di jaay moom it. Ah leen suma yaram bi ni muy wàññeekoo rek. Lay lay la laahu. Masha Allahu. Suba fajar ma jóg exercice inshallah. Tapote leen, tapote leen. Xaftaan yu ees yi. Du nelaw. Laale. Suma nijaay ku la laal ma rey ko. Dinaa la rey. Eh. Yow ku la laal yow dinaa ko rey. Eh, yow ku la laal yow danaa ko rey. Suma nijaay sa xaftaanam junni baa ngi. Kii maa ko moom. Yow ku la laal yow danaa ko rey. Love you baby. Axaleen bi bu ngeen ko jëndalee seen nijaay rek. Di ko fóon di ko lëng comme ni ma doon def nii. Su taxawee nga def ko nii, lëng ko si gannaaw nii, lëngee ko gannaaw. Ndax moom moo lay lëngee gannaaw. Def la nii, lëng la. Toogaay. Benn jeeg du nelaw. Xool leen lii rek. Gis ngeen lii. 75 pound rek. Tricota bu rafet bii nga sol ko ci julli gi.
Gi ngeen loxo yi nu guddee te jot.
Yaa ma tamal bareeto, yaa ma tamal baraasu tama. Teg ma sama place, xam ne romb naa loolu. Su ma la xoolee nga bàyyi kenn moo tax.
Soo ko laalee yow, ku la laal yow danaa ko rey.
Soo ko laalee.
Yow ku la laal yow danaa ko rey. Ayo beyo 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 ayo beyo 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 beyo. Bi mooy bu silver bale góor.
Ayo beyo
Ayo beyo beyo. La do mwa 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 suma nijaay mwa. Ahale lii bu ko sa jëkkër solee, jëkkër ji njool ba nga di ko tëb, di ko fóon, di ko yóotu, di ko fóon, naan ko mwa, love you, mwa mwa. Mooy bi leen. Hello. Nga bii loxo yee gën a gudd sax bële pour góor ñu njool ñi. 70 paaw nag juróom rek. Axaleen lii, yéen ñi may wax naa ami sa wax ji dëggu na, sa wax ji baax na, vraiment dama laa bëgg, sa liggéey bi baax na, maa ngi Italie fii, maa ngi France, li ngay wax ci askan wi dëgg rek ngay wax. Ah, bu ñëpp meloon ni yow. Jënd leen fi ne nag, soxlahuma seen waxi neen jooj, duma ko mën a xóoyal wax ja naan ko. Jënd leen. Maa ngi def sama wàll ci askan bi, def leen seen wàll yéen it te jënd. Gis ngeen ñaw yu xees yu rafet yu baax yi leen, gis ngeen lii, gis ngeen lii, 70 paaw nag juróom rek. Bu leen fi rang rek naan ami sa liggéey baax na. Suma numéro bi def leen ko foofu ngir Yàlla, bu leen toog di seetaan rek, dimbale leen ma. Bu kenn toog di seetaan rek, dimbale leen ma. Gis nga xaftaan yi ba xam jigéen boo xam ne mu ne fa bëgg ñetti xaftaan ndax xaw ma ñeent, te bu ko jëndee xaftaan yi jeex. Toog leen foofu rek. Waaye wax naa ko ne xaftaan yi duma ko ngëbal kenn, ku ñëw rek ma koy jaay. Fa bëgg pour jëkkëram ak doomam yi, te kon xaftaan yi jeex ngeen toog. Wax naa leen ko nag. Gis nga bii bu ndaw la, moo gën a ndaw yii. Bii comme bi ma la woon rek la. Xaaral ma woon la bii balaa ma laa woon bii. Bii comme bu ma leen woon rek la, waaye moom brown moo fi nekk, brown ak lifin, comme maanaam gold slash brown. Déedéet, lii comme like grey slash brown ye, couleur bu rafet. Gis nga ko, gis nga ko, moom tam loxo yi fa gudd, gis nga ko, pour góor ñu njool ñi, gis nga ko, gis nga ko. Gis nga ko. Noobal ku la noob dara dàqu ko. Love you baby. Dara dàqu ko. Dara dàqu ko. Muy yére yaa ngay daanu. Keregin tegin bu ndaw bi laa leen bugg a woon. Bii comme yi ma leen woon la, waaye bu ndawam la, gis nga, pour góor ñu selem ñi. Te bii xam naa si ñaar yu ndaw yi. Beneen boo xam ne fii silver la ak white, ak bi nga xam ne fii gold la ak white. Tapote leen rek. Léegi xam naa yeneen couleur yu dul weex. Weex ngeen koy daw, bu leen di daw weex. Weex fa baax, surtout ci bési julli yee.
Bési julli booy julli ji weex la Yàlla wax nga sol ko. Te booy dem fi nga xaw dem nga war a xam xaw feneen booy dëpp. Waroo xaw yoon woowu, beneen yoon bu gudd nga war a xaw. Tiyaaba ji nga mën koo xam ci julli ji jumaa yi bési julli. Duur ngay tëb rek dem julli ji de. Fa xam ay sarta. Te dee leen ko def, dee leen julli ji. Nga bii it fa ndaw, fa selem, waaye loxo yi fa gudd pour góor gu njool. Maa si aadi yi, you know, góor gu njool nii selem. Yi nga loxo yi nu guddee. Dara dàqu ko. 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 Yii mooy 60 pound rek, booy jënd ñaar 55. Tapote leen rek te séddoo. Ku jëndu tit na tapote. Ana numéro bi, defal leen ma ko foo ngir Yàlla. Xaaral ma ñëw toog seet lu ngeen def. Ku la bëgg dara dàqu ko. Moo tax ma bëgg la suma nijaay. Love you suma nijaay. Suma haters yi nag fa ñuy xañaan ci suma nijaay mi ne. Ah, naan ko kan la? Dafa am ku ko nopp. Dafa am kum nopp. Dafa am benn góor bum nopp. Oh my God. Suma haters yi si butu ngeen walla. Ah, man ngeen maa teree xam jëkkër fi ne ni la moos. Tapote leen rek te bës guys. Léegi yii xam na garaam bu yu weex yu mën a ànd ak moom, maa ngi ñëw woon leen ko. Lu waay gis te bugg ko rek na ko nataal yee. Darling ko. Darling ko. Ni ma ko lonkee baaxul yee, bot yi mel. Bleu bu rafet la, dark blue. Bële bu ma leen wonoon ni navy blue la, bii dark blue la. Darling kër, suma nijaay dëgg la kay. Darling kër. Yaa di kër. Di nga bii loxo yi nu mu guddee. Góor gu gàtt bu mu jaaxle de, xamal naa ko size. Xam na beneen xaftaan bu ma xamee fële bu gàtt bu rafet. Kër ge darling kër. Góor gu gàtt te tuuti nga xam ne fay xalaat ne yii di ko jot, xamal naa ko size. Wala góor gu gàtt ba pare xam yaram, bu mu jaaxle, xamal naa ko size. Bii sax dana ko xem, waaye ba tey su buggee beneen boo xam ne loxo yee gën a xem, xam naa ko. Bës leen te séddoo. Sëy si woo yëngal kër ge. Ak robe bi bu leen ko fàtte yéen jigéen ñi. Xaaral ma ñëw wan leen robe bi yéen jigéen ñi, ah. Tapote leen te séddoo rek guys. Ku jënduti na tapote. Mbooleem lu muy def lu baax Yàlla dimbali ko. Comme nu muy dimbalee vidéo bi, ah. Lii de fu ma ko war na lonk mooy fii ngeen gis ko, waaye xaw ma fu ma ko lonk. Ah! Taxaw leen, taxaw leen. Aha. Fàtte woon naa kay lii. Ah. Ah. Regen, regen. Regen, regen. Regen, regen. Laay leeli laa. Premier sama baax.
Kër.
Pende duñ la wecceek beneen jeeg. Sunu jeeg be baax. Alhamdulillah rabbil
Alamin.
bi ma Yàlla boole ak bu baax. Su kay na jow Cheikh Maodo yaayu Mohamed.
Mu ngoog. Yére yaa ngi ni le ngeen di ko gis. Dëkk bi dikk leen wanteer.
Jeeg bu baax day mel ni Ami Samate yaayu Faatu Njawar Jóob ma way la.
Yére yaa ngi ni le. Yére yi fañ bëri moo tax suma bitig bu paree sax duma ko ah xam nga fu ma lonk yére yi.
Weccoo duñ la jëndeek beneen jeeg.
Billahi.
Sunu jeeg be baax. Marème Faye Sall nii lay sëyee. Première dame nii lay sëyee. Di def lu baax ci biir palais.
Bii mooy comme bu ma sol.
Di def lu baax ci biir këram. Référence la ci néegu sëy. Jigéenu Malick Seck nii lay sëyee.
Te kola bi benn rek la, bu la rawee jeex na. Gis nga lii nu mu rafetee te classique. Gis ngeen.
Dina toggal goro yàkkal goro waxtaan ak njëkkeem.
£60 de, soo jënd ñaar ma defal la 55.
Waxtaan ak njëkkeem.
Yeah, different color laa si am.
Cas.
Premier dama baax.
La am am premier dame bu ma daam.
Fa war a wax jëkkëtam mu def boppam nit de. Jëkkëtam la war a wax mu def boppam nit mbaa mu fase ko. Loolu rekk laa koy mere. Première dame Afrique yi seen jëkkër yi lañ war a gerew. Gerew góor yu bon yi le, président yi le nga xam ne seen nguur yi nit ñaa ngi jooy, ñu ne leen bu ngeen defu seen bopp nit ngeen ñuy fase.
That I It's a reflection of who I am. New Pantene Color Gloss.
Loolu lañ war a ànd di ko wax.
Its active gloss formula with Pro V helps repair the visible damage of color loss for glossier hair in one use.
Ah fañ war a ànd di wax loolu moos.
Because nothing is going to dull my shine. New Pantene Miracle Color Gloss.
Cas wala wéy dama baax. Gis nga bii comme bu ma sol la.
Introducing Apple Vision Pro.
Get out of here. Tapote leen rek te séddoo guys. Te gi nga piis yi nga koy sol ba abada fa diis te baax te rafet yee nga koy sol ba abada.
Waxtu julli jot
Taxaw leen ma ñëw wut lonkeekaay bi fu ma ko lonk.
ca ngay daldi ñaan, ca ngay daldi ñaan, nan lañ subay ànd yoon wi leeral war a xam yoon wi leeral li nekk ci yow.
Tapote leen rek. Lonkeekaay laa war a xam di lonk bagage yëpp. Jëndoon naa lonkeekaay de waaye lonkeekaay yi ma jënd matul.
Nit ku nangu xam sonne
Danaa gën a jënd. Ñaanal leen ma rek bu ma bitig ba pare daal yee ma mën a lonk yëpp.
wenn wi nga doon
Néeg bi fi mu ne nii saal bi kenn mënu fee toog sax ndig yére.
ci daw ba tey yoon wi leeral li nga war a xam.
Tapote leen rek te séddoo. Gis ngeen bi nu rafetee te sexy te ñaw bi classique te rafet.
Dama dali ki ba teg ci miir juma mi jali ba jàngal ko li mu moom. Dama dali ki ba teg ci miir
Bii bu ñuulam la comme bu ma sol ñuul ak red bi ak a rafet. Red bi ak red ak lifin bi ak black bi. £60 rek soo jënd ñaar ma defal la 55, yeah. If you're buying two, £55.
Gëstu bi ngay gës, xam-xam bi ngay sàkku,
That's good price here, guys. Come on.
mbir mi nekk ci yow ak ween wi nga du jóg ci dina.
That's a very good price here.
Yoon wi
This one is only one also. A lot of them are just one. You see bëri benn rek la, yeah? The red one there is one. This one is one. They almost all of them are just one one, yeah? I think all of them are just one one right now, to be honest. Especially these styles, yeah? £60, 55 last. Handmade from Gambia. Yeah? Handmade from Gambia. This color and this style is just one. Ah guys, tapote leen rek te séddoo rek. Tapote leen rek te séddoo. I have another style of this one, but it's slightly different because the hands, this one the hands are like this, and this one the hands are like the one I'm wearing. I love these abaya dresses. I'll never stop selling them. I always make new version, yeah. They're so sexy and just and huge and oh, elegant and sexy. And you can wear them anywhere, yeah. And they're type of dress that can motivate the young people to know that they don't have to be naked to be sexy, yeah. So I have a black one here. Let me come and show you this one. Tapote leen rek, guys. Tapote leen rek. See this one? This color is so nice. This mustard color. This one is made in Senegal, Dakar. But the other ones, they all made in Gambia, yeah? All of these ones are made in Gambia, yeah? Tapote leen te séddoo rek. Tapote leen rek te séddoo. So here I have the marinière. Fii marinière yi la. Marinière bi suma size la pour ku xem ni man. Nga ne ngeen bëgg ma natt ko ngeen gis. Démb soloon naa ko sax, xam naa si suma bos. Ngeen bëgg ma sol suma bos ngeen gis. Marinière bu rafet la ye. Pour ku xem ni man la nag, suma size la, ñetti yëpp suma size laa ko def. Waaye koo xam ne ngaa bëgg size bu ndaw mun naa laa ñëwal ye. So color bii la ak color bii. Ñaari wax yooyu la. So léegi xaaral won leen mbeseñ yu weex yi nga xam ne moom ngeen di boole ak su ngeen buggee jënd bii nii pour seen jëkkër, mbeseñ bu weex bii nii. Su ngeen buggee xam yéen mbeseñ bu weex bi ngeen di boole moom. Bii di seen mbeseñ bi la, di seen matériel bi la. Si kanam rek moo xam loolu, si gannaaw simple la. Yii robb rek la ak musóor, xamut ma laan. So yii £60 rek la. £60 rek ma jaay la yii guys. £60 rek. Xalaatal loolu, £60 rek ma jaay la yii guys. £60 rek c'est live vidéo bi. Su passé live vidéo bi £65 la last at least. Live vidéo bi £60 rek nga am sa robe ak musóor, musóor génne nii ye. So xam na beneen boo xam ne nii du bu xonq, bu grey la. Gis nga jarul tekki yee, borode bi dafa grey. Gis nga exactly comme bu ma la woon, waaye grey pour ñi nga xam ne bëgguñ lu xumb. Grey bo xonq bi tam nice na torop torop. So léegi xaaral ma ñëw seet leneen lu may solaat fii ngeen gis. Ñetti xabdu itam xam na ñetti xabdu yu sexy yu rafet pour xale góor yi. Ma ñëw woon leen, tapote leen rek.
Right from the very first day, it has been a lovely experience, starting from the recruitment Your virtual seat online on the phone, your bottom, and then also having come on board the wonderful gift pack and the experience, the support that I've gotten throughout my period of working with New Cross has been so amazing.
I enjoy working for New Cross because it's the most flexible company I've ever worked for. I'm able to work on my very own schedule, and that's something I really appreciate.
If you need to be working X amount of hours, You work in certain days, times of the week, but New Cross does give you that flexibility.
Gis nga bii.
We have learning and development online training. If you want to be trained, specialized in mental health side, and then you can train your own time and be You can work that mental health side, or if you're interested in working autism for
Ak a bulo bu rafet. Te bii benn rek la. Suma ñaw yi lu bari benn la day nekk, you know, robe ak musóoram. And then xam na bii comme bu ma sol la, but another version. And then xam na bii. Itam benn rek la. Gis nga li ma la ila bi moom su ma ko solee rek duma ko jaayati. Te ñaw yi ku ne lay xem, boo selemee sax mu gën a rafet, boo xamee yaram. Boo selemee boo ko solee mu def nii, nga xam yaram sol ko mu def nii, nga gën a xam yaram mu def nii. Noo xem noo xem rek dinga ko mën a sol. Sa mbëggeel te piis yi dañ nooy te diis te quality nga koy sol 10 at yee. Sa mbëggeel. Tapote leen de, maa ngi ñëw. Xaaral ma ñëw sol beneen bi. Foog nga takk
Xam nga ñun jigéen ñi dañuy tooñ.
Sonn naa ci xaar bi. Takk ma. Laay léegi la axaleen bi, xaaral ma ñëw seet li ngeen di bind. Suma këpp bi sax ngay naaw sa kaw, koluma ko. Xam nga sama bopp bi ba tuuti. Sëy.
Sonn nañ ci xaar bi. Gis nga bi. Tapote leen rek. Ku jëndu tit na tapote. Keneen dana jënd, keneen dana ko gis. Tapote leen to séddoo. Nice outfit, Lady Job. Thank you. Tapote leen. What's the length? Do you have 5 foot 9? Yeah. A lot of them are like that. A lot of them you have to take them to tailor to bring it down. This one is fine for my size. I am nearly 5'7", but a lot of them are way longer than me. I have to take it to the tailor for some customers, and some have to take it to the tailor themselves. Yeah, a lot of them are long, so don't worry about that. Musóor gi fa tuuti. Oh my God, musóor gi. Dafa tuuti. You know, xam na si yoo xam ne sax muy musóor far wala musóor gu tuuti, but fa nice ba bugga dee, te mën nga koo use beneen musóor. For example, soo buggee mën naa laa jaay musóor yu blue. Xam naa musóor yu blue yu rëy nga xam ne yëppay blue, xam nga piis yu nga use ko asa musóor. Waaye gi nga bii de bëgguma koo jaay sax, ak a rafet. Man bu ma natt mu neex ma rek duma ko bëgg a jaay, ndax man suma bopp maa bëgg yére xolof. Ceen yi ma sol la tey sol yére yi taxaw ma sumi ko. Léegi yére yi ma sol di sol ceen yi moo tax ceen yi yëpp jaxasoo. Amin sol ceen yi ba pare di sol yére. Fa mel ni fa am lu ngeen doon wax te gisuma ko. Iro, which one? Iro, lan nga bugg, yére wala këpp? Këpp bi, you know. Këpp ngay laajte wala yére? Soo xam na këpp yi. Mooy comme bu ma sol ande xam na bu weex bi. Xaaral ma ñëwoon leen bu weex bi sax. Yére yi, ok, yére yi yu xaftaan yi, xaftaani mbeseen yi 70 pound la ak juróom. Sooy jënd ñaar, soo jënd ñaar ma defal la 70 pound. Yeah. Léegi yeneen yére yi nga xam ne piisi góor lañ, duñ xaf waaye duñ mbeseen waaye, you know, yooyu noonu mooy 60 pound. Ma dugal, ok. Tapote leen ko, guys.
Ami.
Naa.
Ça va, ci loo ne?
Jàmm rek kay, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm. Naka suba si?
Jàmm rek.
Yére bi nga simi bi sànq ñaata lay jar? Bu zone bi laa bëgg.
Ah, bi ma summi sànq.
Waa, bu zone bi laa bëgg, modèle bu zone bi. Bi nga simi si Bi nga simi sànq bi ko couleur bu zone am bi laa bëgg, sànq wane woon nga ko.
Modèle bu zone waa. Waaw, 60 pound la.
Mooy ñaata si euro? Man Maa ngi Allemagne.
Xaaral ma seet. Dana war a nekk 70 euro de.
70.
Yow xam naa 75 ngay war a fay ak poste bi. Xaaral ma seet ko.
75 mooy ñaata si français?
Taxawal ma seet ko rek, taxawal ma seet ko rek.
Waaw.
Yéen de déggu leen xolof, yéen de ke déggu leen xolof.
Ay da noppi. Compté naa ko sama loxo compté naa sama loxo yi ba sonn, xaw ma ñaata la.
Yéen Sénégalais déggu xolof Waa léegi ok, lii la si euro ak poste bi yëpp lii la.
70 euros.
Waaw, 70, taxawal ma seet.
Waa jeex na, massa.
Taxawal ma bind ko.
Massa.
85 la ak poste bi yëpp.
Dina baax si kuy def 1 mètre 80, dina baax, du gàtt si 1 mètre 80.
Déedéet, dangaa njool te du.
Damaa njool kay, 1 mètre 80.
Lii lay jar si euro. Déedéet, du lifin de, du problème. Man loolu moo ma sut man.
Waa.
Ñaw boobu moo ma gën a njool man.
Moo la gën a njool.
Waaw.
Waa baax na. Waa léegi man maa ngi kii, léegi danga may kii, nu mu tuddati, dangay abonné ci man pour nga jox ma sa numéro, ma envoyé la message.
Waaw, maa lay abonné.
Man maa ngi Allemagne, après ñu wax si kii bi.
Waaw. Léegi suma Numéro bi seet ko, mën naa xam nit dana ko bind fii nii, su ko defee nga jël ko, seetal numéro bi, mën naa xam nit dana ko bind fii.
Si WhatsApp bi.
Gars yi, génnee leen numéro bi, guys.
Waa d'accord, waa.
Waa jërëjëf waay jànga.
Merci waay.
Waa jërëjëf.
Lan la yow da nga xam kii bay wax ak moom ay demi amul fit ami wàccee ma.
Waa boobu benn rek la, waaye maa la ko téyel boobu benn rek la. Waa ok guys, dimbale leen ma ngir Yàlla ngeen def numéro yi fii pour nit ñi jël ko. Ku jëndu tit na nga def numéro yi pour nit ñi jël ko. Yeah, ku jëndu tey seetaan te dimbale xoo vidéo bi, bësoo séddoo xoo joxe xoo numéro bi te yaa ngi ko xamee. Lu kii di bind 00 dara baaxul, suma noon yi la, bu leen faale guys. You have new stuff, yes, including this one and stuff. Type, type, tapote, tapote, tapote. Bu leen faale nit ñi, suma noon yee dikk noonu di wax. Maa bari noon nag ndeysaan, ndi liggéey bi may def si askan wi la. Waaye suma noon yi danañ xal ko de, ndax li may def moo leen di dimbale ñu di ma noonu wéruñ. Tapote leen de, mënuñ maa tere de suma liggéey. Ku jënd jënd, ku jëndul yaa koy yëg. Suma liggéeyu askan bi moo ëpp njëriñ xaalis foofu. Tapote leen te séddoo. Ku jëndul yére yi, su ma demee ba xamee sama bitik ak jàmm yaa koy yëg, nit ñi dañ ma xam. Lii ñag yeeg yooyu buñ ko xamee, ñaw yu xew xees yi du pour nit ku ñu Gambien, Sénégalais rek, ñag yeeg ñëpp a koy bugg. Lii ñaw yu fees yu rafet yi, ñaw yi sax léegi bañ bugg ñaw yu sénégalais, ñag yi ñaw yu sénégalais, ñaw yu Gambien fa leen neex léegi, ñoom sax bañ koy toppandoo. Yéen a ciy def di bañ a sol yére. Lii mën nga koo sol bu dul julli sax, ye nga sol ko su weeda bi neexee nii génn, ñëpp di la seet, respect la. Lii nu mu xoyofee te rafet moos, xool leen lii rek, te xam classe moos. Xool leen lii rek. Man suma ñëwkat bi façon design boo xam ne la, benn ñëwam rek ay 3000 la dee fayee ko ak lu ko ëpp. Du cala cala nit moo ma dee ñëwal de, façon design moo ma dee ñëwal. Xam naa ay different ñëwkat over the years, waaye particular ñëwkat bi façon design la, particular one bi moo dee ñaw yére yu bari yu ma dee jaay. Tapote leen. Any more colors? Waa xam naa more colors. Do you want me to show you more? Do you want women one or men one? Tapote leen te séddoo. Su ngeen jëndu sax, xaaral ma séddoo ko man mi si suma WhatsApp bi. Def leen ko seen WhatsApp status yi, mën naa am keneen ku bugg mbubbi julli. Def leen ko seen WhatsApp status yi, def leen ko Facebook status, fu ne. Su ngeen jëndu, keneen dana jënd. Julli gaa ngi ñëw. Ku jënd fi mu ne nii danga ko jot balaa julli ya, surtout boo newul Angleterre fii danga war a teel a jënd. Soo newul bitim réew fu ma ne nii Angleterre fii nga war a teel a jënd. Soo newee beneen côté ci bitim réew, soo teelutee jënd doo ko jot ci julli gi ya.
Jërë ngeen jëf, thank you. Si yéen ñi bës wala séddoo wala tapote. Fa am nit ñu ma seetaan ñoo xam ne suma noon lañ, te saa mu ñëwee ñu ñëw. Suma noon lañ waaye fañ ma loof. Duñ bës, duñ séddoo, waaye saa mu ñëwee ñu ñëw. Koo xam ne saa mu ñëwee nga ñëw te doo bës doo séddoo, surtout bu may jaay. Yow it booy jaay ëllëg wala ngay def dara, Yàlla di la seetaan. Yàlla ngi lay gis fi ne nii. Bu ëllëgee booy jaay wala ngay def dara, Yàlla di la seetaan. Wax ja jeex. Nga xam ne Yàlla la dàq seetaan. Nga mën a defante te confess dof waaye baax na. Taxawal foofu di defante. Du tere man ma jaay li may jaay. Gisoo démb xaftaan bu xonq ak bu nete bi jar na. Ak yeneen ak yeneen yi nit ñi place order. How much is which one? Fii xumb nag waaye jaay mi la, waaye ñemewuma lu xumb. Bu doon man rek la lii yëpp ma koy dindi sol jaaro yi rek. Yeah, parce que fay xumb waaye maa bëgg nit ñi gis ko. Ceen yi yëpp xam naa ko moo tax. The one you wear it's £60. It's so nice, yeah. If nobody buy it, I'll take it. And it's just one, this color. Okay, let me change it to another color, yeah. Look at this. Sama nijaay. Pulla. Rangi dafa seer. Déggu naa ne. Dégg naa ne. Bii nag suma size la nag moom. Bii suma size la. Koo xam ne yaa mën a xem taxaw, bii suma size la, gis ngeen ko. Koo xam ne yaa ma sut, mun naa laa xamal beneen soo buggee. Bii suma size la, waaye xam na yu wax yu ma sut man. Maanaam bii. Bii moo ma sut, gis nga ko. Seen nga. Bii moo ma sut, yow mi doon laajte. Suma tànk baa ngi nii. Seen nga, suma tànk baa ngi nii. Robe baa nga nële di watatu fële. Maanaam bii ma seet. Nii la ma xem, gis nga. Bii mooy robe bi nga wax ne pour ku njool la, yow mi doon kool léegi, yow mi duggoon si live bi, mooy sa robe bi nga bëgg. Mën naa la koo tegal, moom benn rek la, mën naa la koo tegal à côté. So waaye fa am yoo xam ne dañ gàtt, suma size la. Man njooluma waaye gàttuma, waaye maa xem re, waaye njooluma de. So Du njool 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 njool, déedéet, loolu duma xem.
Period or not, I feel free to move as I want to.
Discover Always Platinum with its Comfort Lock Wings for a better fit. It is designed for up to zero leaks, zero odor, and zero bunching.
Léegi xaaral ma try bu red bi. Gis ngeen bii te du.
Limit my movement.
Always Platinum, rewrite.
Xaaral ma try beneen rek yee. Tapote leen mbeseñ yi tam xam na ba tey su ngeen bëggee mbeseñ yi ma won leen pour jigéen.
Musique, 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 musique. Keneen ku ma yeewoo moom ma mën a yee jox tu tànk ba di maag wala guma benn yoon ci duma li ma xamal bari na, lii ma mën a fi ma yóbbu bari na. Estati la jox la ay watu soo bañee mu imposé la leneen. Boo amul lu la tiis baa lu la méttee, soo dégloo musique parti oh.
So bii loxo yi gis ngeen.
Dafa leer ba boo ci toogee def lu leer, dafa leer ba booy wax dafa leer. Musique boo ko bëggee da ngay difficult. Musique soo ko bëggee da ngay ànd ak patience. Musique balaa nga am richesse.
Gis ngeen bi.
Ah, nit ki bëgg ñëwaat.
Tapote leen te séddoo ko rek guys. Tapote leen, ku jënd tam na tapote rek, keneen dana jënd ya. Xool leen bii rek guys, bii is everything. Xool leen bii rek.
Bismillah. Mama tey jóg wuy daal ñi nga xam ñoo rafetal àll. Waaw, bala nga di naaw dafay fekk yàgg. Waaw, xale yi muñ leen, bu leen tuure yërëm leen.
Bii piis di fa rafet ba nga xam ne bii de dëgg dëgg bëgguma koo jaay. Ma ko jaayee tam danaa si ñëwaat. Ba ma neex ba ëpp.
Kaay ful ma, xam naa danga ma.
Gisu leen piis bi de, caméra bi la. Piis bi fa rafet ak lu xonq bu mu àndal ni. Oh my God. Te piis yi nga koy sol ba abada. Ki nga sol lu jot dafa neex, surtout jigéen fa confortable te neex. Doo génn di jaaxle, doo génn di wagas fi defaraat sa yére yi, nit ñi di la xool di la yeb.
Leneen lu dul doole Souleymane lu dul alale.
Allo, tàppate leen de te siya ku jënduti ku jënduti na tàppate rek, keneen dina ko gis jënd. Damay ñëw dem yee, benn waxtu jot na daanaka, waaye dinaa ñëwaat si kanam. Gis ngeen bii ok, soo xam na tamit beneen bii fa nuroo comme bu ma nattoon démb, waaye fa wuute. Bii fa rafet ba xaaral ma ñu nattal leen ko ngeen gis ko moom tam.
Bii soo ko solee si somo bi, oh my God, si somo bi nga sol li. Uy, carton bi dama yi nga bii. Waaye bii dafa njool de, moo ma sut bii watatu. Jarul natt, gis ngeen bi nu rafetee yéen. Bii danaa si ñëwaat su julli gi passé pour suma bopp, rafet torop. Ma def si bu gën a gàtt. Bii dafa gudd, bii moo ma sut. Bi ko bii si gannaaw, gis nga, si gannaaw mooy lifin, si gannaaw moo dee gën a gudd si kanam, style boobu la, gis nga. Waaye nag si gannaaw daf ma gën a gudd. Su ma ko solee fi mu ne nii fay bale mbedd mi. Pour jigéen ñi njool ñi la yéen. Ku gàtt boo ko jëndee xanaa nga xaw ma nooy def. Because suñ ko daggee style bi si gannaaw dafay génn. Ah ok, nañ ko fa mun a defaat. Xanaa ñu dagg ko ba pare monté ko, mooy kool bi ne si gannaaw. Waaye dafa gudd de, lu ma leen di jaay ma leen di wax nu mu mel, dafa gudd. Gis nga nu mu guddee. Dafa gudd te nii la war a def, nii la war a def. Soo jigéen yoo xam ne ñoo ma sut te piis bi dafa rafet torop, dafa am fii ay bën bën comme borode. Doo ko mën a gis ndax caméra bi la, waaye dafa see through nii comme borode, seen nga. Dafa rafet ba soo ko solee si tàngoor bi sama bi nii mu génn. Oh my God, beautiful. Bi bugg naa si ñaw suma size inshallah. Dafa rafet torop. Soo bi tam benn rek la. Soo bi 50 pound rek. Yii façon ngi piis yi yëpp 50 pound rek. Right now moom laa koy jaayee si live bi. Su live bi passé 60 pound la. Wax naa leen ko, su live bi passé 60 la. Saytu say. Gis ngeen lii te couleur bi benn rek la. Again bi gudd na moom tam, suut na ma, gis nga. Bi tam suut na ma, waaye sutut ma ba ëpp ba jéggi dayo, waaye suut na ma. Maanaam su ma ko soloon ak daal yu gudd dina baax yee. Su ma soloon daal yu gudd sol ko dina baax, bot suut na ma. Maanaam moom tam fii la xem. Maanaam moom tam nekkut njoolaay bi tollu fii. Ku ma suut daal, you know, mooy nekk perfect. Soo nekkee ku gàtt ko xem ni man nga sol daal yu gudd, parce que booy dox nga ko yëkkati nii sax. Gis nga ko, dafa xam si ron fii sexy ba bugga dee. Gis nga ko, yére bu xoyof te sexy te nooy. Yii yëpp dafa rafet te sol yu simple yi dañ rafet. Nga si ron dañ ko lifin ni sol yu simple yi dañ rafet, waaye ñun dañ miin sol yu seer yu rëy yi di wone ko. Gis nga bi Bii tam benn rek la.
Soo damay ñëw dagg live bi kay, naa ñëw si kanam inshallah. So bi tam njool na, moo ma gën a gudd, waaye nu ma gën a guddee bariwut. Dinaa ko mën a sol, surtout bu ma soloon daal yu gudd wala just téye ko nii. Bot bi tam boo njoolee bu ko ragal, dafa njool. Jam bi laa bu ngeen ko, waaye caméra bi du nangu. Mooy bi. Soo gars yi, damay dagg live bi, dinaa ñëwaat si kanam. Ndax wuyu yàgg te neex. Ok guys, soo noonu la, dinaa ñëwaat si kanam. Ñëw bii soo nekkee ku selem si la lay gën a jàpp sax, because loxo yi fii yaatuwut bu baax, dafa xaw a dang, not dang dang bi ko élastique la, you know, but yaatuwut bu baax te nga man bëgguma lu dang suma yaram bi. Soo nekkee ku selem bu ragal ñaw yi, ñaw yi soo selemee la lay gën a jàppee. So bi tam njool na, waaye gis nga su ma gënoon a njool tuuti dana baax ba tey. Soo boo fekkee yaa ma sut tuuti, soo ma sutee tuuti te nga bugg bii bu ragal yee, daf ma sut tuuti moom tam. Soo bu dee ngaa njool te nga bugg bii bu ragal moom tam benn rek la. Waaye piis bi dafa rafet, moo dàq sax caméra bi ya, gis nga piis bi. Ok gars, maa ngi dagg live bi, maa ngi ñëw summeeku dagg live bi ya ba si kanam. Danaa ñëwaat si kanam inshallah ya. Waaye xam naa waay kat ñetti xab bi moom naa leen ko woon sax, dama war a dagg live li nga li ñetti xab la, waaye ñetti xab yi rëyut de, du size bu rëy rëy de, pour góor ñu selem ñi la. Waaye xam naa si ñetti façon, waaye du pour góor ñu xam yaram. Soo bëggee nga te nga dëkk Angleterre, mun nga maa waxal ma order la léegi, dinga si jot balaa julli su dee nga xam yaram. Which one? These ones? They're £60. If you're buying two, I can give you 55. But in this life right now, they're just £50. If you buy now. Just for the live video. Okay, I'm gonna have to go now. I'll come back later on. Dinaa ñëwaat si kanam, guys. White one. Of these ones. I only had one white of these ones. I mean, you mean of these ones? I only had one white of these ones for the new version. But I have more white coming, inshallah. I don't know which one you're talking about. You mean the main khaftan? Yeah, I have white one, if that's what you're talking about. And I also have white mbasen for the women. White grand bubu mbasen with the head tie, if that's what you're talking about. Okay, guys, maa ngi dem, maa ngi dagg live bi, naa ñëw asi kanam ya. Hello from Switzerland. Kiss you, sis. Thank you. So guys, maa ngi ñëw dem, dinaa ñëwaat si kanam. Bu leen fàtte këpp yi. Xam na bii £75 rek, and then xam na bu ma sol ni koluma ko moo tax te man sama bopp bi rëyut. So su ma ko kolut te sama bopp bi rëyut te maa ngi nekk di sol yére simi moo tax mu dellu gannaaw. Yeah, but net bi dafa rëy, sa bopp bi su rëyee bul jaxle ya.
And then xam naa bii net bi moo gën a ndaw, waaye dina la xaj ba tey, waaye moom moo dee gën a teeng. Bii net bi moo dee gën a yaatu, bopp bi bii moo gën a yaatu yeeg mbaxana boobu. So bii 75 rek pound. Bii xam na ñaari façon, xam na comme bu ma sol ni mooy bii, waaye suma bos ma ko dog moo tax mu xem nii, waaye nii la war a xem. Yeah, mooy 20 lent bi, boobu mooy 125, 20 guddaay bi. Bii 26 la, mooy 106, 180 bii. 26 la lent bi. Fa kooli rek moo tax, waaye gis nga ko. Yeah, soo ko defee fii, gis nga ko ba fii la, mooy 26 inch bi, mooy 180. Xam nga nuñ koy waxee si, xaaral ma bindal leen ko bala may dem. Yeah, so bu weex bi mooy lii, loolu mooy bu weex bi. And then beneen bi, oh no, beneen bi mooy, and then bu guddam bi mooy, oh no, I keep turning the camera to the other side. It's crazy. So beneen bi mooy, beneen bi mooy lii, beneen bu gudd bi, prix bi mooy lii benn bi. So yu gudd yi ñaari façon la, benn bi dafa am net fii yëpp, mooy bii, gis nga. And then beneen bi mooy bi nga xam ne net bi si kanam fii rek la. Oh, këpp baa ngi dem si kanam. Bii nga xam ne net bi si kanam rek la, ya fii rek, si digg bi rek, ya. So boobu mooy prix bu mu la bindal ni. So beneen bi nga xam ne net bi fii ba fii la, mooy jar lii. Bii mooy bi nga xam ne net bi fii ba fii la yëpp, mooy bii. Bii kawar yi ma leen di jaay real hair la. Soo ko xamee, demoo nga koy gën a tooyal, muy gën a koole, muy gën a rafet. Demoo nga koy gën a raxas di ko condition, muy gën a koole, di gën a rafet. Gis nga ko. Gis nga ko. Su woowee dafay gën a rëy, gën a firee ko. Soo buggee mu lifinaat nga tooyal ko ni. Gis nga ko. Soo ko tooyalee dafay gën a rafet. Gis nga ko. Soo buggee mu gën a dëgër fii, su fekkee bopp bu ndaw nga xam nga koy spray. Waaye lu tax spray ma ko? Because maa ngi nekk di leen won beneen këpp bi, dama bëggoon a sol beneen këpp bi won leen, but mujjee ma ko sol sax because maa ngi leen di won yére yi noonu. Moo tax defuma si kol. Waaye soo buggee mu lii nga koy spray kol ko. Su fekkee sa bopp bi fa tuuti, soo buggee bul jaaxle soo génnee di xalaat ne dina muuf, nga kol ko. Ba pare fii mu piin yi mun nga koo def nii ye. Man piin yi defuma ko sax moo tax. Yeah, mun ngaa piin, piin yi dina la dimbali, dafa am ay piin si biir. But yeah, këpp yee nekk nii. An fuddën yi yëpp lu ngeen bugg rek bu leen fàtte yee. So maa ngi dagg live bi. Ku bugg rek na ma bind fii nii TikTok, suma WhatsApp baa ngi, suma TikTok baa ngi xibbeeku. Kum neex mu bind ma, dinaa mun a wax ak borom te dinaa ko mun a jox suma WhatsApp, wala borom dina mun a jënd fii. Soo xamul suma WhatsApp sax dina mun a jënd fii, mu dugal xaalis bi PayPal wala anything. Su ko defee man ma yónnee ko bagaasam. Xam na ñuy jënd te fekk waxuñu ak man WhatsApp sax.
Fii rek la ñuy waxee ak man, ma yónnee leen seen bagage ñu jot si. Yeah. Jërë ngeen jëf yéen ñiy jënd yëpp, yéen suma client yëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm. Bu la neexee nga indi ko ba si kanam nii, you know.
Glossy colour, 8 weeks long lasting. Try now on guiland.co.uk.
Ok guys, ba si kanam. Ñaata la ban perruque bi? Bind naa prix yi, moo nekk noonu, xaalisi Angleterre. So bu weex bi, prix bi moo ne ci kaw, bu weex bu gàtt bi. And then beneen bi mel nii, bu ma comme bu ma sol nii, waaye moo gën a gudd bu ma sol tuuti, mooy prix bi si kaw bi ci topp. And then beneen bi nga xam ne nii mooy bii, mooy comme bu ma sol nii ba tey, waaye bu gën a guddam bi ba pare net bi dafa am fu fii ba fii, duwut ne jos ci kanam rek la. Mooy comme di same longueur bi, di same length bi la xamee comme bi ma bind si kaw, si digg bi, prix bi si digg bi nii. Ñetteelu prix bi di same length, xaw ma di same length bi la, xaw ma longueur ngeen ko waxee, xaw ma mooy 26, 26 length, 26 inch, yeah. Mooy lii dafa nekk ne mees bi dafa kolli rek, waaye gis nga ko, 26 inch la, gis nga ko, mu ngi laal suma tànk yi fi ma nu ma toogee nii, yeah. So bii bi nga xam ne fii yëpp net la, boobu mooy £195. Bi nga xam ne net bi fii rek la yem, boobu mooy 185, 180 last, just for this, just for today, yeah, for this live, because I'm gonna come back again to do another live. So, but if you want it after the live, you have to pay the extra £5 unless you buy something else, because kuy jënd ñaari bagage ku ne dama ko dee wàññil, yeah. So boo ko bëggee jënd su te live bi passé na sax te ngay jënd ñaari bagage, danaa la wàññil £5 ba tey. Ok guys, ba si kanam, jërë ngeen jëf. Dinaa leen gis si kanam. Jërë ngeen jëf, ba si kanam guys. So xam na suma yeneen jaay vidéo comme boo doon def démb, mu ngi si kaw YouTube bi si kaw. Xam na fa yeneen bagage yoo xam ne wane ma ko tey, yu ma wane si vidéo boobu noonu. Si YouTube link bi si kaw, soo ko bësee di nga gis suma vidéo yi foofu noonu. Te def naa fa vidéo bu ma doon jaayee démb. Yeah. Bu leen fàtte fuddan yeeg jaaro yeeg caq yeeg anything, maa koy jaay yëpp. Incha Allah, jërë ngeen jëf. Suma numéro man de mun naa koo bind, waaye TikTok du nangu. Xanaa nit ñi kuy seetaan te xamee ko mu bindal ma ko. Ko xamee suma numéro bi, please mun nga ma koo bindal, yeah. Mun naa try bind ko, waaye xamoo ndax TikTok na nangu. Gis nga ko, numéro baa ngi ne, waaye dangay njëkk a def Angleterre seen code bi. Oh, defuma zero. Oh no, why I keep turning this upside down? Te caméra bi si gannaaw sax dafa toj, doo mën a gis dara. So danga war a def zero. Ni ma bindee la number bi du noonu. Dama war a dem guys, ya suma mind bi newul si vidéo sax right now. Fa am lu ma war a def. Dama war a dem post ay order, ñetti order and stuff, ba pare lekk guma and stuff. So dama war a dem, waaye dinaa ñëwaat. So dangay njëkk a def code Angleterre. Numéro baa ngi ne waa, jërëjëf, xaaral ma pin ko. So maa ngi ñëw dem guys, numéro baa ngi nii, mun ngeen koo jël gaaw bala maa dem. Waaye dangay njëkk a def code Angleterre bi si kanam bu dee nekkoo Angleterre ya. Code Angleterre bi mooy 00, ba pare nga def ñeent ñeent, ba pare nga def zéro. Waaye su boobaa dangay génnee zéro bi, wala nga yokk si 00 ñeent ñeent, nga def ko si kanam numéro bi nu mel ni rek, nga save ko. Yeah, jërë ngeen jëf guys, maa ngi ñëw dem léegi. Thank you Coris Cory, thank you so much. Ok guys, maa ngi ñëw dem, yeah. So guys, ba si kanam, ku bëgg anything rek na ma bind, inshallah. Jërëjëf. Ok guys, ba si kanam, hendu leen jàmm. Thank you, merci beaucoup, beneen yoon inshallah. Fa am lu ma war a def te dama war a dem post yére pare lekkaguma and everything, yes, ma mind bi relax, waaye naa ñëw si kanam inshallah. Su ma sotaawut yooyu noonu yëpp ma sotaawut ko, yeah. Ok, ba si kanam inshallah. Ok, bye, hendu leen jàmm.